Yaa xawar ci réew mi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kooku man mii de ñaanal naa ko. Man dee laa ñaanoon sax.
Dee.
Waaw.
Dee ëpp na tee moo paralysé.
Yii saa damaa soxor ci moom de.
Yéen ñaar ñii, seen ñaan yu bon yi yeboo leen Diomaye, Sonko ngeen yab. Ndax wax ji ngeen wax, ku ko yëkkati woon jubal ko ci Sonko, ñun ñëpp ñu mer. Donc ku leen ci faral naafeq la, parce que président Diomaye lu mu manti am mooy suñu président. Nu ñu bëggee Sonko am ñaari mandat, noonu la Diomaye bëggee am ñaari mandat. Am na ci droit, sénégalais la, mais def leen ko ci fair play ak yar. Noonu leen dooneen ay jullit, tiim seen moroomu nit naan ko yàlla na laago, yàlla na dee. Mais yéen a nekk la, yéen a ngi ni, yéen a ngi Rëbës. Man de duma leen jàppale, ku ma ci mere yaa xam. Faut qu'on respecte Bassirou Diomaye Faye. Nañ ko sànnante xeer, mais ci yar ak discipline. Gars yi, bu ñu yàqal seeni bopp, yéen a ngi nii saraxa ngeen seen bopp. Patriote bu leen ci jàppale naa fekk nga. Qu'on se dise la vérité, yéen a tooñ.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Président Abdou Diouf, bi mu fi waree jóge, population bi ñoo wàcc yëkkati seen i carte jox ko Baye Ablaye Wade. Baye Ablaye Wade, bi mu fi waree jóge, population bi ñoo wàcc yëkkati seen i carte jox ko Baye Macky Sall. Baye Macky Sall, bi mu fi waree jóge, dëgëral aji élection lu ne mu dugg ci gaynde gu mag gi, ànd ak population bi ñu récupérer carte yi jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Borom yéen a jure ci jàmbaar ju mag ji, ki am kàddoom tey gore lool, tam yéene ci réew mi te lam nu waxoon ci la nekk, yëkkati réew mi ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégalais jox ko ko. Sénégalais lamdaar bi, ak lu mu néew néew doole, ak lu mu lompañ lompañ, ak lu mu ñàkk-ñàkk pexe, na nga xam ne mooy fal te mooy folli. Seeni carte lan yor te xam nañ ne ni def ba wate, waaye xam nañ ne ni def ba folli. Président Diomaye, démb dem nga dëkk bu sell ba, dëkk bu Ahmadou Bamba. Màggal gi yàlla ñëpp dem ci ba ñibbi ci siin ci barke Alxuraanul Karim, ñëpp am jàmm. Ku ne li ngay yóotu mu gën ci yow, suñu borom nàmm ko ba mu gën ci yow, mu jox la ko. Yàlla defal nu barke ak tawféex ci barke bi laa xusum bi nafsin la wama. Magi jëm mu taxaw ci kaw tali bi ak ay tu tànk, nga romb ak sa cortège, kenn toppul ci sa ginnaaw. Xale yi naa la Sonko la ñu gëm, Sonko la ñu bëgg. Ñoom la ñu waxoon ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ña nga ca. Yow président Diomaye, la nga waxoon ak Sonko yaa ci nekkul. Te tonton Abdourahmane Diouf, Yumpañ Mimi Touré ak ministre Serigne Gueye Diop du leen dil dara te topp ñu la ngir yàlla, te ñii dina topp Sonko ngir yàlla. Moo tax degré yi bokkul. Kii xeex di summi mbubbam, yàkkamti naa ñibbiwaat, waaye kii ñëw rek ak yërëm fëxal fëxal xeex daa xeexee lu mu am jël. Président Diomaye, ñi la topp ngir yàlla mooy ña nga àndaloon ngeen wate, muy Seydina Ousmane mu sell mi. Ñii la topp te dar la ba nga yëkkat say loxo naa saa finde du fi naan ñeex. Ñeex mi moomoo ko, te ñeex mi dinañ ko récupérer di ko naan te dootoo ci mos, incha Allah.
Ay, maa ngi leen di laaj benn affaire noo de neexul ba neexul, mais nit ñi xaw ma dañoo wérut. Gis nga kuy tudde Ousmane Sonko sans fitna, mais yow yaa xamul, da ngeen jàngul, seen bopp yi moo amul xam-xam pour ngeen koy xam. Sans fitna, xam ngeen kan mooy sans fitna? Kooku mooy kun fayakun, qul allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kooku mooy sans fitna. Fitna mooy suñu borom, mooy booy dund da ngay liggéey, foo dem da ngay liggéey, booy dox da ngay xool fi ngay dox, te yàlla foo jaar mu rëy la. Kan xam nga kan mooy sans fitna? Suñu borom mooy fitna. Addina yëpp fitna la. Bu ko newutoon, lan la nit ñi di daw? Yow Diomaye, lan ngay fen ci dëgg? Lan ngay tiit pour ñu atte dëgg? Saa fitna kay, kooku kay yàlla ngeen yab, yàlla ngeen yab de. Kooku de mooy borom fitna ji, mooy rëy, mooy def lu nekk. Borom fitna ji mooy kun fayakun moom. Loolu moom leer na ñëpp. Xamu leen wax doom, jàngi leen leneen.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag man dama jaaxle, damaa xam ne yow nga ne da ngay teg sa parti, amoo looy wax, nga ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy ma fitna. Yow ma fitna 10 ans nga tuddee ko sa doom, ba mu am 10 ans encore nga jëlaat sa doomu deuxième femme tuddee ko yaayam, nga xëy tey ne kooku mooy ma fitna. Yow kooku bu nekkee ma fitna, yow ma fitna nga. Lañ la doon toppee lañ ko toppee, même dossier lañ leen doon toppee. Deuxièmement, yow yaa nekkoon deuxième homme parti Pastef, ndax yaa nekkoon secrétaire général Pastef. Kon tey mënoo taxaw, pression bi wër la, ndaysaan xamoo sax looy wax, nga ne ngay jëm. Man maa ngi soo gis, man sama àdduna yàgguma ci àdduna bi nag, mais maa ngi soo gis président de la République buy naan publiquement, parce que lan li ngay wax maîtriser woo ko, xamoo ko, sa cellule de communication aussi baaxul. Kiiraay, kiiraay naka la ko parti di tuddee laa xamul man. En tant que parti de la parti bi nga xamante ne président de la République moo ko moom, nga tuddee sa parti kiiraay ba pare. Li ma ci gën a métti mooy parti bi bëri na ay signes. Parti bi gis naa si loxo gauche, Loxo gauche moom ku ne xam na ne baaxul, ndax lépp looy def loxo droit nga ko war a commencer. Deuxièmement, gis naa si parasol. Parapluie nag moom ñëpp ci période hivernage lañ ko xamee, te hivernage Sénégal 3 mois la, 3 mois sax bëriwul. Beneen bi si topp mooy gis naa si carte Sénégal, maanaam parti bi daal bëri na ay bëri, jaxasoo na daal, te ni mu jaxasoowee ci logo bi noonu la jaxasoowee ci biir. Nga tontu nag ne ma way ma fitna. Seydina Ousmane Sonko mi tontu la avec maturité, wax ni carrément bu leen tontu benn provocation. Deuxièmement bi nag mooy Seydina Ousmane Sonko de nee na ñu doon xoolal Jean Michel ba xam amul suuf wala amul dara. Kon tey DG yi ñu gis ñu génn di publier naan ñoom léegi amatuñ lenn lu ñu amee Seydina Ousmane Sonko mu sell, kon dañ leen a jàpp loxo ci poos. Fii kuñ fi jàpp loxo ci poos, munoo dem ranger wu ci Diomaye président, munoo dem ranger wu tey ci kiiraay gi nga xamante ne kiirul kenn ku dul caisse noire bi lay kiir. Nañ waxante dëgg, buñ la dénkee liggéey, liggéeyal ak dignité. Xaalis bi nga moom muy sa salaire nga yem ci, li askan bi moom nga bàyyee ko askan wi. Marché yi nga xamante ne dañ koo joxe, xool marché noo koy séddalee, mais bu ko jël jox ko ñi nga gën a jege. Tey nag rapport ndekete ñi dem ñii ñépp, rapport daf leen épinglé ne leen nuus, ñu daw wuti ji wallu. Waaye fa ngeen wuti jee wallu baaxul de. Ah, suñu waa ji moo jara àndal neex a faral dimanche. Nañu focus ci carte yi. Man jàpp naa ne buñ ci continuer d'ici 3 mois mën nañoo jaay plus de 2 millions de cartes. Li Sonko waxoon rek mu sell mi, Sonko yaaba nee na li ma bëgg mooy kër goo dugg nañ fa fekk, xoolal kenn rek moo fa dut am carte, mais ñu des ñëpp nañ am carte. Ñun de suñ kër moom ñëpp am nañ carte, te noonu la ko ñeneen ak ñeneen ñi di defee. Fii Pastef moo fi nekk. Gis nga élection yi bu jotee daañ leen bàcc bàcc yi nga xamante ne wallaahi Yàlla baax na.
Caisse noire nii ñu ko tëggee ci Sénégal dafa xaraam. Loolu la Ousmane Sonko wax. Ay noonam jóg ne Ousmane Sonko nee na caisse noire dafa xaraam. Caisse noire u Sénégal nii ñu ko tëggee dafa xaraam. Jël ay milliards, Masamba teg, ma Samba, ma Demba, ah, ma Kumba, Laatir, Diboor, ah, Jegaan, Yaasin, ñoom ñëpp teg, yow ñu jox la ko ne kenn du la contrôler. Loolu dafa xaraam, nga ciy def te lu la neex. Loolu la leen Ousmane Sonko ne nii ñu ko tëggee dafa xaraam. Léegi nag loolu dina jeex. Xam nga dugaloon nañ pour contrôler fonds secret ak fonds politique yi. Moom mu fexe, Bassirou fexe ba Conseil constitutionnel gàntal mbir ma ci projet de constitution bee passé. Léegi nag gis nga loi ya nekkoon foofu, benn par benn lañ koy xel di sempi di ko voté Assemblée nationale. Assemblée nationale, Conseil constitutionnel du mën a intervenir, te moom Bassirou bu ko promulgué wul, Assemblée nationale promulgué ko. Loolu mooy am. Léegi nag yéen manipulateurs yi, lu leen neex ngeen wax, parce que ci loolu ngeen dëkk, ci ngeen di dund. Waaye li Ousmane Sonko waxoon te mu koy wax ba tey mooy nii ñu tëggee fonds politique, caisse noire dafa haram. Loolu kenn mënu ko dindi. Kenn mënu laa dénk ab xaalis ne la déjà xaalis bi niñ ko dénkee sax ñëpp waruñ ko xam, ni nga koy utiliser tamit ñëpp waruñ ko xam. Déedéet, te amul benn contrôle. Nu la neex nga def ko. Bu la neexee sax nga def ko ci sa turu doom. Bu la neexee ñu jox la ko nga bloqué ko, boo fee ndare nga ne xaalis bi financé naa ko. Même bu la doo wax sax, ndax kenn du la contrôle, nga def ko sa turu doom. Léegi loolu ci ban réew bu normal la loolu mën a normal? Parfois man ñenn Sénégalais yi bu ñuy wax, parce que Yàlla damay yaakaar ne dañoo am problème. Xaw ma soxor moo leen dal, xaw ma farfarloo gu metti, mais parfois dañuy perdre seen cerveau. Caisse noire ni ñu ko tëgg Sénégal dafa xaraam. Loolu Ousmane Sonko mos a wax, te loolu mooy waxam ba tey. Moo tax muy fexe nuñ ko contrôler, parce que alalu jàmbur la. Man mënuma laa jox sama alal ba pare awma ci benn contrôle, mënumaa xam sax nan nga koy jëfandikoo. Ay nit jóge fee di diaboliser ndax Ousmane Sonko moo wax ne il faut ñu contrôler ko. Ah naa moom amoon na caisse noire, mais lim leen wax c'est clair. Moom caisse noire am lam leen ci wax, dem leen ngeen dégluwaat vidéo yi. Est-ce que Ousmane Sonko bu la neexee nga couper waxam, couper phrase am, dem coller ko ak phrase bu la neex, nga def sa commentaire. Mais loolu manipulation la ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo koy wuj, ñooy kujje gi, bu ñu amul argument loolu la ñuy def. Mais loolu mënatul dox léegi parce que nit ñi yeewu nañ, te koo gis Kenn seetaanatul télé léegi. Léegi nit ñi seen téléphone moo leen di seetaan la ñuy seetaan, ndax dinañ ca gis nga xam ne dina leen yee ba nga xam ne manipulateur bi waa nga xam ni xaalis moo tax muy wax, bu waxee it waxam du dem fenn, ndax kenn du ko xoromal. Donc loolu mooy li ma bëggoon leeral ci vidéo bi. Mooy li Ousmane Sonko waxoon, mooy fonds politique nii, caisse noire nii ñu ko defee dafa xaraam. Ba pare mu ngi dëgg ay réformes ya nga xam ne ñu ngi dëgmal ay réformes ya nga xam ne bu amee dinañ ko contrôler, dinañ ko contrôler, ndax alalu askan wi la. Alalu askan wi kenn warul jël, amoo doy compte à rendre à personne. C'est pas possible. Au moment où des Sénégalais meurent dans la rue, des Sénégalais meurent dans le désert, ñii di jël gaal yi, ah inondation yi yàq këri jàmbur yi, chantier yaa ngi abandonné nañ ko. Non mais bàyyi leen seen caaxaan yi.
Nag ñu ñëw ci kiiraay gi, joxe suñu ñetti pepp: kiiraay, feeraay, raay raay. Wuy ma yow, kiiraay nga soxla ci ñi nga àndal ñu kiir la ci diggee gi nga diggee ak Sénégalais yi te génn ci ba set wecc, bañ ko ko wax. Yow ci lii nga bëgg ñu kiir la, wala yow sàcc yi ngay wax ne ñëw leen yéen ñëpp, man mbooloo laa soxla fii, ku fi ñëw làqatu, ñëw leen ñu kiir leen. Wala yow xeex bi nga entamé ci diggante yow ak Seydina Ousmane Sonko, mu wóor la ni guddi guddi yaay daanu, bëccëg bëccëg ngay daanu, ci nga soxla ñu la kiir ba daan gi bañ la faa fekk. Wala yow looy kiir république bi nga xamante ni ngeen ci boole sax? Waaw, république bi soxla na ku ko kiir, yow lañ la fa teg. Ñun ñooy république bi, ñun ñii. Waa ñu dénk la ko, yow nga yaakaar danga kaa moom. Diomaye, énervé nga ma trop yow. Mu naan kii raay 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 ba pare. Yéen lan moo tax yéen parti bi Pastef roppi ngeen la fa nekkoon yëpp? Yéen a ko wax, yéen a ëpp doole, yéen a juddu tey, ponkal tey, ëppi nit tey, te loo leen song daan ko. Wante yéen seen waxtaan ba mu jeex faaw ngeen dugal ci Pastef. Yéen seen turu parti bi sax faaw ngeen tofal ci patriote. May wax ñu naan patriote république. Ah, dangaa mën a nekk patriote te doo nekk républicain. Xam nga lii tamit sonn nañ ci seen kiiraay gi te ñëwagul waay. Ah, solal ngeen ñu ak sa umbrella bu lax. Comme que Ousmane moom parti boo nga xamante ni yëpp benn nit la, sa umbrella bi mënoo leen woon yéen waa kiiraay yëpp, parti malfaiteur yi ngeen jàppandoo ko nii seen umbrella bi nii. Diomaye, doxal fay. Man li ngay kiir laa bëgg a xam, ndax yow yaa ut ñu lay kiir yow against sénégalais, voilà, ndax dangaa bëgg ñu la làq ci duma yiñ lay waajo duma.
Barki Yàlla, wóor na Yàlla, li tax ñu jàpp ñoom làmmiñu daaru ak Njaay Touba ak Oustaz Ceeb, lenn képp la. Waa ji bi mu demee Touba barki démb, yi xeetu dëgg yiñ ko wax, sëriñ bi teg ko di ko wax yi xeetu dëgg, man sax dama cee ruus, man mi nga xam ne faruma ak moom, dama cee am kersa. Yi xeetu dëgg yi ko sëriñ bi wax, xamoon naa ne bu xëyee dinañ def effet, dinañ am ay patriotes yu jàpp yoo xam ne jàppin gi du tegu ci yoon. Loolu kese ko naqari, ndax gis nañ ko bi mu demee, bi muy dugg ci Touba, waa Touba dañ ko doon yuuxoo di ko sonkorisé, Diomaye Sonko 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 Sonko. Mu egg ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi teg ko wax ko yii xeetu dëgg yoo xam ne man mii sax dama cee am gàcce te fekkewu ma jotaay ba. Kon faaw ñu jàpp gaa yi, faaw ñu jàpp leen, ndax am luñ fayee coow li. Mais koo xam ne yow da ngaa def say vidéo, ñaan say ñaan, tuddoo turu kenn, tafoo fato kenn, ñu xëy indil la benn arrestation boo xam ne dañoo ñëw rek jël si la direct, mel ni dañoo am droit mandat d'amener. Mais tamit Sénégal, provocation yi doy na. Li Ousmane Sonko naan bu leen wuyu benn provocation, mais bi lii bu yàggee gars yi ci wuyu provocation leen jëm. Barki rasulillahi, lii bu dakkul ci wuyu provocation leen jëm. Parce que Macky Sall bi mu fi nekkee lii la doon jéem, lii la tàmbale woon, nit ñi naan déet, nit ñi naan déet, muy jéem a xuus di xuus di xuus ba mbëkk miir bi. Moom nag moo ci des. Yii kenn du ko nangu ci réew mi, affaire dictature yi kenn du ko nangu. Barki rasulillahi, bu yeboon nag teel a arrêté,